Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidi al anbiyaai wa imaami almuttaqin, wa ala alihi wa asxaabihi wa man ixtafa asaarahum ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk waa réew mi, mbokk àddina, ñu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Ngapparu, di dëkku Alxaaji Ilimaan Saaxo radiyallahu taala anhu. Buñ ne Alxaaji Ilimaan Saaxo nag, xel yépp dem ci Seex Sidi Alxaaji Malik radiyallahu taala anhu. Damay faral di wax ni léeg-léeg ñun ñi dëkkee ci wàll wi, sunu tànk du jote Tiwaawan ngir yu bare, waaye bu sunu xel demee ci Ngapparu, lañu doon sàkku ji ca Tiwaawan, bu ñu ñëwee fii fekk ko fi. Fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Bésu tey bii nag di bés ci bés yi, di bésu fàttaliku, fàttaliku boo xam ni xëy na naqare ci waroon ëpp, waaye faf Yàlla def na ko muy fàttaliku bànneex. Ndax góor Yàlla goo xam ni moom la ñuy wax Alxaaji Tafsir Saaxo radiyallahu taala anhu, di rakk ci Alxaaji tabaarakallahu Ibrahima Saaxo bi nga xamante ni moo wuutu woon baayam, wuutu waajuram ci keppaaru kër Seydil Xaaji Malik, di maam Iliman Sakho radiyallahu anhu. Dégg nañ léegi sang bi ci témoignage yu am solo yi. Li ñuy wax flambeau, bu ko tubaab jëlee, ka mu koy jox yaakaar la am ca moom. Waaye Alxaaji Tafsir Sakho radiyallahu taala anhu, bi nga xamante ni Alxaaji Ibrahima Sakho dëddu na fekki mag ña, xel yépp sëngeemoon nañu. Waaye bi mu jëlee flambeau bi, fa tabaarakallahu, dafa mel ni dafa jël or rek, bés bu jot mu fompaat ko, muy gën a leer, di gën a rafet. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Alxuraan day wax ni minal mu'minin rijalun sadaqu. Moom nag ci ñooñu la ko Yàlla boole. Fa tabaarakallahu, bésu tey bii di bésu ñaanam, Aynu Maadi TV tabaarakallahu déplacé wu ñëw ngir fàttali nit ñi dundu góor Yàlla gu tedd googu. Ndax ku ni Alxaaji Tafsir Sakho, sa xel dem ci soppeem, xaritam Sëriñ Babacar Sy Alaaji Mansour. Wéetal na ko fa tabaarakallahu, moo nekkoon waxdandoom, moo nekkoon saaxibam. Fa tabaarakallahu, Yàlla boole ñu bokk lépp. Waaye loolu nag ki ko ràbb ba nga xamante ni fa tabaarakallahu dara yàqu ci, wax nga ko léegi, mooy góor Yàlla ga saybat alhamdi Alxaaji Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu anhu, ci fonk kóllëre, ci matal kóllëre diggante Alxaaji Ilimaan Sakho ak Seex Seydi Alxaaji Malick. Fa tabaarakallahu, liggéey boobu nag di dox ba fii ñu toll, dara mus ci dellu ginnaaw, dara mus ci ñaaw, lépp ëskay la ñuy wax. Kon ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla yokk leeram. Dañuy wax ne nag bi zikri saalihin tatanazalu ruhamaat. Kon tudd góor Yàlla yu mel noonu, fàttaliku leen, fa tabaarakallahu, njaboot gi mën ci jël repère, roy leen. Fa tabaarakallahu, nga xam ne ba ilaa yawmi diina ay royuwaay la ñuy doon, ndax dañu wax ni muxtadan alayhi dafa am, muxtadan bihi dafa am. Waaye ñii nag sunuy royuwaay lañu. Yàlla nañu leen Yàlla fayal ci liggéey bu rafet bi ñu fi liggéey, nga xam ne lislaam daf koy ndamoo. Xadara bii ñu bokk di xadara Cheikh na Ahmed Tidiane daf koy ndamoo, waaye xadara Seydil Hadji Malick daf koy ndamoo, ndax ku ni Saaxo ni Si, loolu nag ànd la boo xam ne Yàlla moo ko ràbbee, te incha allahu taala ba baa ñuy fekk mag ñi dafay gën a rafet, di gën a taaru. Kon nag su ko defee dañuy bàyyi maam Tafsir Sakho, moom ñu tudde ko turandoom, Muy doomu maam Amadou Sakho. Fa tabaarakallahu ridwanullahi alayhim ajmain. Yàlla nañu leen Yàlla fayal, Yàlla taas ñu seen barke ci barke bés bi daal. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla tappe xol yi, yàlla na Yàlla dindi njàqare yeeg tiis yeeg jafe-jafe yépp ci barke bés bu tedd bii di bésu Alxaaji Tafsir Sakho. Ndax am na cër boobu ci Yàlla, ndax am na ko ci Seyduna Muhammad. Dundam yépp yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jox, teg ko fa ko magam ju baax ja tegoon, mu teg ko fa ko baayam tegoon, ñu teg ko fa ko Seydil Xaaji Malik tegoon. Kon fa tabaarakallahu Alxaaji Tafsir, lan rek nga ñu mën a indil ñu mën koo bégee ci àddina bi sa turandoo tabaarakallahu, ci alaqam ak l'islam bi, ci alaqam ak kër Seydil Xaaji Malik, waaye ci xalaakaam ak bëgg gi mu bëggoon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bàyyi la kàddu yi Alxaaji Tafsir, bismillah.
Barakallahu. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li satri wa yassir li amri waqlul huqdata min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma baxda, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Abdou Fati, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla, yàlla nu Yàlla boole jéggal. Waaye di nuyu waa mbokki Aynu Maadi TV, ñi ci télé beek ñi ci rajo bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Sëñ Abdou Fati, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bés bi tey bés bu rëy la ci noonu, ndax bésu fàttaliku la, wax nga ko léegi. Nag bu yàgg la nu Yàlla waxoon ci alxuraan ne fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon fàttali boobu Yàlla wax ne di leen fàttali ne dina jariñ jullit. Kon mel na ni tey sunu bésu tey bii xëy na tiis la war a doon, waaye mbégte la nekk ci noonu. Ndax ki ñuy fàttaliku dafa di woon wayjur wu baax, di wayjur wu bugg a njaboot, di wayjur wu déggaloon ay kilifaam, di wayjur wu tarbiyu woon ay kilifaam, ba Yàlla dogal kilifaam yi nga meññe yépp, muy ci baay ak ci mag, ñépp mu tarbiyu ña. Tabaarakallaahu, ba xëy li soob Yàlla mu def ka, mu dem wuy ji boroomam. Bés boobu moo dellu sa waa tey jii, njaboot gi daje nag ngir di ko ñaanal Yàlla. Baay Tafsir nit ku baax la woon. Daan naa ko dégg muy wax ne mag moo mën a seede mag, waaye xale mënta seede mag. Ne ah kay, xale kay bu seede mag, la mu xam sa mag ma rek lay seede, waaye mag man a magandoo nax moom, moom moo ko mën a seede. Loolu kàddoom la, moo ko daan dégg, mu dégg si moom mu di ko wax. Waaye nun dey sunu wayjur la, ndax magam bi ñu naan Alxaaji Amadou Sakho mooy sunu wayjur, moonu meññ, tuddenu ko moom Baye Tafsir Sakho. Dama ko doon faral di wax ne que dafa am loo xam ne dama ko dégg ci Sëriñ Adi Touré radiyallahu anhu ak sunu maam Alxaaji Abdou Aziz Dabakh, mu ne daf ko jàngal, yar ko ba pare def ay xasida ci moom. Ma wax ko ne que yow loola daloon sëñ Hadi Touré ak maam Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu daf la dal, ndax ci dogalu Yàlla ci njabootu maam Ilimaan Sakho, Baye Tafsir Sakho moo ci juddoo Ngapparu. Amoon na ay mag nag, mais Yàlla def na ñooñu génne àdduna, moom mu nekk fi di caat. Maam Ilimaan Sakho Bi maam Baay Tafsir Sakho di gane àdduna boobu mu ngi nekk mag yore daara ji, mais njabootam yëpp a ngi si àll bi di sàkku xam-xam. Ba man mii di wax ak yow, sunu waajur mu nga woon sa Saalum di sàkku xam-xam. Mu ne maa ngi jëm mag te daara ji war naa am ku ko yor. Bu mu seetee ay mbiram daa dina Amadou laa bugg mu ñëw toog si kër gi, muy sunu waajur Alxaaji Amadou Sakho. Mu bind lettre sëriñ bi ko doon jàngal sa Saalum, nekk dama bugg Amadou jege sama yor daara yi ndax jëm naa mag te taalibe yi ñu ngi gën a bari, dootuma mën a def seen occupation ak li ma war sama wàllu jaamu Yàlla. Kon dama bëgg nga ñëw xaar ma si daara ji. Sama baay moo ma wax loolu. Mu ne ma sama sëriñ bi mu jotee leetar bi amul lu ko neex ndax fa ma taal sama àll bi toll woon. Mu ne ko waaye naka si pexe, way jur la, xëy na ñaanam moo ëpp doole si man sama ñaan, si yow sama ñaan, kon naa la waajal nga dem. Sama dundu maam Ilimaan Saaxu la sama baay ñëw si kër gi yor daara ji, di jiite daara ji, di jiite jàkka ji, di yor tool yi, yor ndongo yi. Boobu mu ngi am 20 ans. Baay Tafsir nekk si biir njaboot gi, mu jël ko teg ko si loxo magam jooju di Baay Alaaji Amat Saaxu. Sama waajur, sama mag ji wax na ko sànq, mu di ko jàngal. Sama baay wax na ma ne sa turandoo si nguneem laa xamee ne dina doon dara ëllëg, ndax sa njàmbaar ga, ndax sa joxe cër ba, ndax sa tarbiyu ba, ndax bi mu ñëwee dafa nekk sama magu daara si daara ji. Su ñuy dem tool yi mooy jiitu, mooy jiite tool yi, su ñëwee mooy jiite daara ji, su ñuy nooraani mooy yóbbu xale yi. Ma gis ko mu nekk ci njàmbaar, boole kaak nag joxuñu cër te mënoon nu kaa bañ a jox, ndax nun magam rek la duñu way juram. Boobu si dundu maam Ilimaan Saaxo ba maam Ilimaan Saaxo laaxu, mu desax moom si kër gi. Mais non seulement moom Baye Tafsir, waaye boobu maam Ilimaan Saaxo seen soxna rek la fi bàyyi, muy sunu maam meem na jot na mu nekk si kër gi di bàyyi Tafsir Saaxo, di yaay Baye Tafsir Saaxo. Ñu nekk si kër gi noonu, ñu nekk si daara ji, nekk si daara ji ba bés ba jamono ñëw, sama papa Ibrahima Sakho ñëw fi. Alhaaji Badara wax na ko léegi, daa nekk ah Alhaaji Amar, man dey dama wéet, wéetuma si mbooloo, ndax ku ne xam na ne samedi bu ne ak feet bu ne ay junni junni nit wër ma, waaye dama wéet si mbokk. Ma bugg a Tafsir mii nga jox ma ko muy ànd ak man. Boobu ba tey mu nga sa yoonu tarbiya woo. Na mu meloon si kanamu Alhaaji Amadou Sakho, mu mel ko si alhaaji kanamu Alhaaji Ibrahima Sakho. Fu mu jëm si tànt yóbbu ko, lu muy deflu defloo ko. Ba Baay Tafsir fa la miine tànt yi, fa la miine gàmm yi, boole kaa continuer àllubeem nag si Baay Ibrahima Sakho. Kon nga xam ne mais gis nga loolu jaar-jaar boobu moo tax bi Yàlla di dogal ba Baay Ibrahima Sakho génn àdduna, ña ne Baay Alhaaji Amadou Sakho mooy xalifa maam Ilimaan Sakho. Baay Alhaaji Amadou Sakho dafa ne Baay Tafsir moom nag dafa doon nit koo xamante ni àddina waxu si woon dara, mooy nit ñooñu nga xamante ni moom seen àdduna yëpp dañu ko def ci affaire sufiyanke, jaamu Yàlla, gëm Yàlla, gëmuñu lu dul dogalu Yàlla sunu boroom. Lu nit am ña bàyyi mu bàyyi kax moom, lu mu am joxe ka. Mu nekk ah Tafsir, man de day wax ne maay xalifa moom Ilimaan Sakho, waaye man de sama xalifa may naa la. Ku ma sa gis lii li xew ci jamono mooy ku yàkkam di sa wayjur génne doonoon kilifa, ñene mooy xalifa ba, moom mu nekk xalifa maam Ilimaan Sakho ne sama rakka ju tuuti may naa la sama xalifa. Ku ma si déggal yi nii daal la jëflanteex Baye Tafsir Sakho. Baye Tafsir Sakho nag bi Yàlla dogalee loolu di am.
Kër gi am baaxoon na am ay xew-xew yu fiy am. Ñaari xew-xew la am. Muy ziyaaru maam Ilimaan Sakho boo xam ne Baay Alxaaji Ibrahima Sakho moo ko sosoon fii si kër gii, ak salaatu tasbiha bale yépp Baay Ib Sakho moo ko téyoon si loxo di doxal, ay rakkaam toppa si ginnaaw. Bi mu fi jógee tamit kazalika naka noonu Baay Ibrahima Sakho xalifa mooy Alxaaji Habib Sakho, mu taxawe salaatu tasbiha ba mu mat, lépp lu ñu fay def mu taxawe ko. Boobu Baay Tafsir a ngee dund, mais ànd ak nekk seetu baayam Tafsir Sakho, ñe di ko doxal lépp di rafet macha allah. Bu ziyaar bi ñëwee Baay Tafsir Sakho taxaw, Serigne Habib Sakho ñëw, ñu ànd def ko na mu gën a rafet, def ziyaar bi ba mu yegg. Baay Tafsir Sakho nag bi nga xamante ne magam jooju mooy xalifa bi, nekk sama xalifa jox naa la ko, mu amaat beneen taxawaay. Ndax ku nekk xalifa bu bés ñëwee, bés boo xam ne kër gi yépp ko bokk, war nga wane sa bopp. Ndax ku ne xam na ne xew-xew ku ko am ci jamono ji du nekk ni foog mu laaj ay financement, foog mu laaj ay relation. Te moom wax naa la ne ba ko bàyyi indi si daara ji teg ka fi, si daara ji la yem. Bu demee Ndakaaru soxlaa ko fa yóbbu, mu dox soxla, bu jeexee mu del sa waat. Mu ngi ci tool yi, mu ngi si jàkk ji, mu ngi si daara ji. Baay Tafsir Sakho kon mel na ndigal loolu mu amoon ba dem sa Baay Ibrahima Sakho, mu wan ka Cap-Vert, wan ka àdduna bi, sa la relation yi mu commencé bari. Mu am ay xame, am ay soppe, am ay xarit ñoo xamante ni bu siyaar bi taxawee mu nekk toogal na le, bu la si dara war, enveloppe bu ña la jox leew na la, lépp lu war a dem si siyaar bi man taxawal ma def ko. Baay Tafsir di taxawe loolu muy rafet macha allah. Relation yam nag ak dëkk bii nga xam ne fi la juddoo macha allah, kilifa diine ku fi nekk séq naax yow jàmm, séq naax yow taraanga boo xamante ni yéene nga ko lu nekk. Ba sunu xale, sunu imaam raati bii mujjee génne àdduna muy Baay Xaaj Ibrahima Faye, dafa daan wax de man de bu mbir ne këtt ne jon ña ne yaa imaamu raati bi dëkk bi, dinaa soxla naa si ñetti xalaat yoo xamante ni balaa may àddu ña wax ma seen xalaat, muy Alxaaji Tafsir Sakho, Alxaaji Youssou Diagne. Yal na Yàlla yësal seen yërmande si barke Yonent bi salaa salaam. Xew-xew bu am si dëkk bi, bu teewee sa dëkk ba, sa xew-xew ba kulóoral na xew-xew ba macha allah, ñëpp a gën a yaakaar yi gën a dëgër sa xew-xew ba. Baay Tafsir Sakho daal baneen ba sa des mooy dafa amaan baneen mag boo xamante ni mu ngi tudd Alxaaji Badara Sakho, mooy turandoo kilifa gii. Sunu baay tamit bi sunu baay nelawee moom moo nekk xalifa bi, moom i tamit njabootam a ngi si kër gi. Waaye Baay Tafsir Sakho li ma lay wax seek mbaaxam ak yaatoom mooy ñun njaboot yi nga xamante ni ay magama leen jur, xameewul ko woon nag ku mu jur si geñoom, ñëpp la bokkoon yemale. Baay Tafsir Sakho bu ma saan jóge Dakar dugg see Ngapparu, moo xam dimanche la parce que samedi day gàmmu, dimanche mu dugg see, bu xëyee nun ñëpp ci kër gi la ñu yennu tabarkaal, nook moom nooy bokk lekk, nooy bokk waxtaan, ba muy bay ba dem dallu ji jot, kenn ku nekk mu yewe la teg ci sa loxo dépense boo xam ne dina la fi mën a, di nga ko mën a téye ba mu ñëwaat. Lii la doon liggéey nag, te si njabooti rakkaam yi la ko doon def, magam yi. Lii daal la dëkkoon ak tabaarakallaahu. Mu doonoon ku baax, ku yaatu, ku rafet jikko, ku amooloon njariñ famille bi, waaye ku amoon ñaanu magam yi, waaye ku amoon ñaani waajuram la. Kon Baay Tafsir Sakho ni mu mel mu jug jamonoom ba Yàlla def lu ko neex, fekkoon na booba xëy na doomu aadama yi nga xamante ni defoon nañ ni ñoo ko gën a bugg sunu borom, waaye sunu borom na ko gën a bugg, te sunu borom bu soxlee ñëpp a ñàkk. Kon dañu man daal di ko ñaanal Yàlla bés bi Yàlla nu ko yàgg taxawee, lépp lu ci ñaan yal na ko Yàlla nangu. Programme bi ci subaax léegi wàcce nañu kaamil Alxuraan, def nañu ay dog, def nañu xatmu bi, defar nañ fi ay teraanga, Lépp Yàlla di gën a si yiw, mais lépp Yàlla na ko Yàlla def mu yërmande fekk bàyyi Alhaaji Tafsir Sakho, te Yàlla tax nu si barkeem, si daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabaarakallaahu, Abdou Fati, li ñu bëggoon wax si Baye Tafsir, mën nañ si wax fii suba ba ngoon. Dañuy wax a wax a wax a wax a wax sax, bu nu paree rek xam ne am na lu nu fàtte, ndax moom moo meloon noonu. Yal na nu ko Yàlla yërëmal, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla sàmm njaboot gi, sàmm njaboot gi si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di si teg rek mu bàyyi fi taaw bu baax nag. Moo tax kuy def, boo mënee lu baax rek def ko, ndax Yàlla mooy fay te Yàlla gëmul nelawul, te Yàlla fayam yaatu na nag. Damay dégg si Baye Mbaye Ngom mu ne nit de bu amee xel, bu baayam métier ma mu yoroon, su buggee am métier mu gën a gaaw ci moom, na fexe métier ma baayam doon def mu def ko. Waaye mu bàyyi fi taaw bu baax nag, koo xam ne ku ko suturaal la, ku ko yërëm la, koo xamante ni service am yëpp daf si doon taxaw. Waaye te bi mu génnee àdduna mu taxaw ko ginnaawam ba mu mat sëkk, muy Haaj Jibril Sakho. Yàlla dafa dogal tey jii nekku fi, mu ngi si tukki. Tabaarakallaahu, nu ñaan Yàlla, Yàlla ko Yàlla indi si jàmm. Ku baax la, ku am yéene ba way jur amoon, way juram amoon la. Le way juram doon def si dëkk bii nga xam ne ay soppeem rek a fi dëkk ak ay nitam, mu ngi ko jéem kemtalaay kàttanam, kemtalaay kàttanam mu ngi ko si jéem. Yal na Yàlla dolli ko xéewal, Yàlla indi ko si jàmm, Yàlla sàmm ko, sàmm ak njabootam si daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Ci Alxaaji Tafsir, mu jëlee ko ci ay magam ba ci waajuram. Te loolu mooy àddina. Àddina toppante rek la. Ku nekk ak li la Yàlla cërale. Fa tabaarakallaahu. Moom nag Yàlla cëral na ko, waaye li gën a neex ci cër bi mooy ay kilifaam nangul nañ ko cëram. Ndax damay wax ni ñaar, li nga wax ni ci ñaar laa ko mës a gisee ci Sénégal. Kenn ki mooy Alaaji Habib Sy Ibnu Seydil Xaaji Malick, digganteem ak Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh. Ñaareel bi mooy Baye Ahmadou Sakho ak Baye Tafsir Sakho. Maanaam jël naa sama xilaafa may la. Loolu yombul de. Waaw, loolu yombul de. Ku bëgg daraja, ku bëgg cër, déedéet, doo doxe noonu. Waaye fekk mag ñi dañ leen a mooñ ci mooñ goo xam ni li leen, lu leen nit mën a jox ci àddina ak lu ñu mën a am, li leen ko gënal mooy am Yàlla. Waaw, ndax ku am Yàlla ñàkkatoo dara. Ñoom nag dañu amoon Yàlla. Moo tax leneen lu mën a ñëw ci àddina it dañ koy jàppe cëri àddina rek. Waaye fekk la ñuy sédd, Yàlla sédd na leen démb, tey soog a ñëw. Waaw. Seel Xaaji Habib Sy dafa toog ci gàmmu Tiwaawan, Seel Xaaji Abdu nekk Maroc. Ñu ubbi burdu bi, bi ñu jàngee burdu ba pare muy waxtaan, mu jékki-jékki ni tekk, ñëpp ni tekk, mu ni yéen ñi ci zawiya bi yëpp xam naa li nekk seen xel. Seen xel yëpp a ngi ci Alaaji Abdu. Waaye maa ngi leen di rassurer ni man Alxaaji Habib Sy du man maay toog xilaafa Seydil Xaaji Malick di wuutu Alaaji Abdu mukk. Nam ko dëggale nag mooy yaa xaabidal arwaaxi tawil umrahu wansurhu fi sirrin wa fi ijhaari xataa yutammima kullama yanwi min. Mission boobu mooy dox tey ba ci xalifa bi. Mag ñi dañu baaxoon te àndoon te Yàlla tax. Moo tax dara jommu leen woon, cër bu nekk jommu leen woon. Kon nag loolu Yàlla na ko Yàlla saxal ci njaboot gi. Dégg naa ñaari baat rek ci falaay joxe nga Alaaji Badara ñaan. Baay Tafsir dafa amoon jikko yenentu bi. Xam nga sëriñ bi bokk na li tas réew mi, bëri na kuy wax ci yenentu bi te amoo jikkoom. Mooy aalimu bi lisaani, sama Maodo mi ngi koy jàngale ci Kifaayatu Raaxibin. Waaw. Wal xazara summa al xazara min aalimi bi lisaani. Waaye Alaaj Tafsir da doon dund yenentu bi, daf ko doon dund. Xam nga dafa am bayit boo xam ne daf ko daan firi lu bari, Alaaji Ibrahima Sax daan ko firi, muy imma abidun wa sibyaanu yusallimuhum mumaazihun xayru xaqin maa ilayhi nummi. Mumaazihun xayru xaqin boobu laay jël. Alaaj Tafsir fu mu toog kenn du ñépp. Moom danaan dindi stress. Loolu ci yenent bi la ko jële. Yenent bi fu mu toogoon, ku meroon sax ñëw da ngay mujj bég.
Nit daan na am soxla wala mu am lu ko naqari wuti yenent bi, mais bu ñëwee ci jotaay bi fekk mbooloo mi toog, rasulullah yi toog, dootul mujj wax lu ko naqari. Parce que bu dégloo waxtaanu Seyduna Muhammad rek, bala mu fay jógee moom problème am saafarawu na bu yàgg ba dootul wax lu ko indi. Jikko jooju Yàlla may na ko Alxaaj Tafsir Sakho, mu séq ko nag ak ñëpp, séq ko ak gor yëpp. Man bés mas na ma wax fii ci Mbuur boobu Alxaaji Aja Awali, Aja Awali moo génn àddina. Ma ngi leen fekkoon mook sëriñ Babacar Sy Mansour bi alxalifa, Yàlla na ko Yàlla may wér, ca Ndar. Keroog moom la sëriñ bi yebal ni ko demal nga taxawu soxna si. Ba mu ñëwee ca ñetteelu fan ba, mu jàng kaamil ba pare, keroog maa ko doon jottalil. Waaye ci tooñam ak ci bëgg njabootam ak ci maanaam soulager ñëpp, mu ne ma Abdou Fati, lu nekk sa poos? Ma ne ko ah, sama poos bi de am na lu ci nekk de. Mu ne ma dama bëgg nga génn lépp teg sama loxo. Ma ne ko waaw maam, loo ci jublu? Mu ne ma da ngay fay droit d'auteur, ndax dégg naa ci Sakho deux yi nga bokk. Ndeysaan. Ma ne ko ah maam, kon ne droit d'auteur dañ koy joxante moom, parce que ta xilaasu zahab bii sa mag nga donn ko, sa waajur mu sa mag donn ko ci moom, Alaaji Ibrahima Sakho. Ah, Alaaji Malick a ko bind de. Te man am naa cër ci Alaaji Malick. Mu ne ma tàllal sa loxo, ma tàllal sama loxo, mu jël loxoom dóor ci, ni ma léegi nañu jàmmoo. Waaw, macha Allah. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Beneen bi nga wax ni yent bi da Cheikh El Hadji Malick dafa wax ci jikkoy Seyduna Muhammad, moom it mu ko doon jàngale ci tant yi. Maa kaana yaakulu xayrul xalqi munfaridan. Xam nga ñu bëri dañuy jàpp ni sax munfaridan bi mooy mbo bool bi toog. Wax nga ko léegi, daan na ko def, njaboot gi ñëpp sukk ak moom. Mais munfaridan bi mooy xoolal li mu daan jële ci tant yenent bi, ñëw bokk ak njaboot gi. Mooy lekkul bàyyi kenn.
Kenn, kenn.
Yenent bi lekkul bàyyi kenn. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu ay jikko la yoo xam ne jikko yu tumuranke la ci jamono. Waaw, daan na wax ni mos baax na waaye mucc baax na. Mu ni nag da ngay boole mucc soog a mos. Waaye ñaare bari na ko mos te muccul. Waaw, waaye bi gën a wóor daal mooy mucc mos. Te loolu nag soo ko bëggee mooy lu la Yàlla jox nga bokkook say nawle, bokkook say bokk. Loolu nag jikkooy Alxaaji Tafsir Sakho la. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, fayal ñu magam ja wala magam yu baax yooyu yëpp, Alxaaji Amadou, Alxaaji Badara, Alxaaji Ibrahima Sakho. Nga xam ne damay wax ne Sénégal tey képp ku téye micro di taxaw ci tànt amel nga ko droit d'auteur. Firikat yëpp nag, ñii soog a judd ak ñi fi nekk léegi ak ñëpp, bu yëfi doon jaar fa mu war a jaar daal, ku jógee tànt di nga woo kenn ci njabootu Alxaaji Ilimaan Sakho, am loo ko yónnee ci yónneekaay yi ci réew mi.
Wallaay dëgg la.
Damay bañ a publicité, waaye daal Parce que moo xàlli yoon wi.
La gaa yi dégg.
Waaw, wallahi alazim, ak nit nu ko nit mën a defee nag, moom moo xàlli yoon wi. Kon nag Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Bég nañu lool. Ñun bu ñu ñëwee fii ci kër gi dañuy jàpp ne ñu ngi Tiwaawan, Yàlla xam na ko. Waaw, la shakka, amul dara lu dox lu ñuy gam-gamle diggante kër Seydil Hadji Malick ak kër Alaaji Ilimaan Sakho, ndax benn kër la. Yàlla nañu leen Yàlla fayal. Fa tabaarakallaahu, télé bii nag télé kër gi la, Aynu Maadi TV. Aynu Maadi bi nga xam ne Cheikh El Hadji Abdou moo ko duppee woon Aynu Maadi ba Seydina Cheikh radiyallahu anhu gane àddina ci Algérie. Nga xam ne boo génnee Tiwaawan tout près 1 kilomètre, 2 kilomètres, nga xam ni Serigne Habib Sy doomam moo fa nekk. Moom it mooy responsable moral télé bii.
Macha Allah.
Moo ni fépp foo leen dégg ñuy wax lu baax, ku baax mën ko dégg jariñoo ko, dem leen taataan ko ci lislaam bi.
Ndeysaan.
Rawate nag xadara kër Cheikh El Hadji Malick, rawatina xadara Cheikh na Ahmada Tidiane.
Wallaay. Wallaay.
Kon moo waraloon tabaarakallah ñu ànd ak sunu technicien bu baax bi daal Hadji Mor Dramé. Moom nag technicien la waaye borom xam-xam la, ci daara ji la jóge. Ànd ak tabaarakallahu sunu jigéen ju baax ji tabaarakallahu ñëw ngir jël lii wan ko addina bi.
Macha Allah.
Ndax addina bi yëpp, man bi ma xëyee sama WhatsApp daanaka sax moom fàttaliwaat bés bi. Koo gis rek mi ngi estati Alxaaji Tafsir Sakho fa tabaarakallahu. Kon nag loolu cofeel bi nit ñi am ci moom la, waaye nag moom moo ko liggéey.
Donnuwul mag ñi rek toog yaafus, déedéet, dafa teg tànkam fi mag ñi tegoon seen tànk. Moo tax tey mu am lii mu am. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem. Su ko defee Balaaji Badara, li ñuy wax rek, wax moom du jeex, waaye doyaluñu fa tabaarakallaahu. Bu ko defee nga ñaanal it sunu techniciens yi, ñaanal ki nga xam ne mooy directeur télé bi, Alxaaji Abdou Aziz Ndione, ndax Baye Tafsir dafa jëloon doomam ji ñuy wax maam Ilimaan, mu teg ko ci loxo sëriñ Habib Sy Dabakh. Ñun ñëpp ak moom fa la ñuy bokk gàmmoo ci Aynu Maadi ci Tiwaawan. Bu gàmmu gi nga xam ne ca la ñuy def ci Aynu Maadi, jouru noppalu, fa tabaarakallahu, Alxaaji Seega Saaxo bu bàyyi Ibrahima Saaxo, moom it dina fa ñëw wettali sëriñ bi, yëkkati fa kàddu yu am solo. Kon li may wax rek ni njaboot gi benn lañu. Te sëriñ Habib dégg naa ba tey muy wax ne Xilaas Zahab, Alxaaji Ibrahima Sakho bokk na ci ñi ko ko tëralal, jàngal ko ko fa tabaarakallahu. Kon loolu ànd bu yàgg la. Yal na Yàlla yokk taxawaay yi, yal na leen fi Yàlla bàyyi ñu yàgg di leen xoolee mag ñi. Yàlla may leen wér. Bég nañu ci yéen wax dëgg Yàlla, kontaan nañu ci yéen wax dëgg Yàlla. Yal na Yàlla bég, yal na Yàlla kontaan. Waaye ñu ñaanal xalif général de Tidiane, sëriñ Babacar Sy Alaaji Mansour, nga xam ni moom it kër gi bi muy man di am wér, lépp lu fi xew du yebal kenn, moom mooy ñëw taxawal boppam. Yàlla na Yàlla guddal. Waaw, ba mu yebal doomam Mouhamadul Habib fa tabaraka, ba ci ziyaar bi rek Mouhamadul Moustapha si Ibnu Sëriñ Maodo si. Loolu dañuy won considération bi kër Seydi Hadji Malick am ci kër gi. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na ko Yàlla gën a yaatal ci barkeent Yàlla Muhammad. Ñun ñëpp it ñu ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi ba mission bii mu donn ci ay baayam, donn ko ci ay magam, donn ko ci maamam, Yàlla na ko réaliser ca na mu ko bëggee, ba bu koy ubbi ñun ñëpp ngappoor yëpp jël ay car, jël ay bus, jiitlante ñu ni fu ñu jëm, ñu dañuy ubbi jumaay Tiwaawan. Xalifa bi ñëw ubbi ko ak njaboot gi. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla mën na lu ne fa tabaarakallaahu, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Baye Badara, ñu bàyyi la kàddu gu mujj gi rek nga tabaar ñaanal àddina bi.
Cheikh Abdou, jërëjëf. Ataala allahu umrak wa nahnu jamian bi jaahi rasulillahi. Kontaan nañu lool wax dëgg Yàlla, ndax it nag ku am sa bés mu am benn dayo bi ci yow ci kawewaay, ku ñëw taataanal la ko parce que yéene woon àddina bi defal na la lu rëy, te mooy li ngeen nu defal. Yal na leen Yàlla fay. Télé bii Yàlla jur ay télé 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 ak i rajo. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Alquran. Li mbir mi mu ngi noonu, liñ ci wax, li tafsir wax léegi mooy saa yoo waxee ba pare rek sa xel demaat ci yeneen yoo xam ne yi amaana sax moo gën a bari am maanaa yi nga xam ne moom nga jot a wax, mu dellu siwaat ci sa xel, kon du jeex. Waaye xayrul kalaami maa qalla wa dall. Kay ba tax na incha allahu ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla li ñu fi def lépp yal na ko Yàlla nangu. Bu ko nangoo yal na ko jotal képp kuy jullit. Ginnaaw bu mu ko jotalee bay Alxaaji Tafsir mi nga xam ne mooy sabab bi, jaarale ko ci ay baayam ak i maamam ak i waajuram ak i magam. Yal na ko Yàlla nangu, jotal leen ko ñoom ñëpp, jotal ko képp kuy jullit ci barke yonent bi. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma anta as-salaam wa minka as-salaam wa ilayka ya'uudu as-salaam fa hayyinaa ya rabbi bis-salaam wa adxilnaa al-jannata ba'da umran tawilan daaraka daara as-salaam ma'a as-salaam tabaarakta wa ta'aalayta yaa zal jalaali wal ikraam. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunjina biha min jamii'i al-ahwaali wal aafaat Wa taqdi lana biha jamii alxaajat, wa taqdi lana biha jamii alxaajat, wa taqdi lana biha jamii alxaajat, wa tutahhiruna biha min jamii alsayi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsa alghayat min jamii alxayraati, min jamii alxayraati fi alxayaati wa ba'da almamaati, innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir, fa ni'ma mawla wa ni'ma nasir, hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.